Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag ñu am mbégte dalal koo xamante ne suñu confrère la, Mbaye Kouthia. Moom laa dalal, fas yéene sekk ak moom waxtaan signature contrat bi nga xamante ne Awa Balde woote woon na ko fële ci corniche ba nekk place bu Aby Ndour. Ginnaaw nag bi presse bi yëpp ñëwee pour def seen liggéey, ginnaaw convocation bi ñu amoon ci seen diggante ak Awa Balde, Mbaye Kouthia dafa ñëwoon pour ku nekk xam na ni moom moo yor seen boobu di Mbaye Lambar TV, ñëw pour def liggéeyam. Aby Ndour ne du fa dugg. Alors loolu nag nekk loo xamante ne dañ koy ñaawlu, parce que bëri na ñoo xam ne ci presse bi la ñu bokk te dañ leen ko def, muy loo xam ne dañ koy ñaawlu bu baax a baax, ndax Aby Ndour mënul dem sans presse, ndax saa su nekk daf ñuy soxla, te itam ñu nit dañ koy soxla, waaye luñ ko soxla, lim ñu soxla, yaakaar naa ni moo ko ëpp foofu, ndax kenn mënta dem sans presse. Alors Mbaye, maa ngi lay nuyu, di la massawu ci li la dal, dalaale suñu confrère yi.
Waaw, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, yéen ñëpp maa ngi leen di fay, di leen fay. Mais loolu amul problème. Man xam nga la moom fa indi woon, Pawlish moo ma woo ne ma xanaa yëgoo affaire bi. Man sax yëguma ko woon, wax dëgg Yàlla, parce que Awa Balde démb gisante nañ, mu nekk ku baax, ku ma jox cër, man koo jox cër parce que dafa diñ xam boppam. Comprendre nga? Bi ma waxee, bi ma nee am na lu may waajal tey, Ouzin woo ma ba këram, nga xaw ma kii, Pawlish woo ma ba këram. Këram laa añee, naa ne ruy ruy laa fa añee. Non, bu leen dugal loolu. Waaw, man maa commandé ruy foofu.
Añ ba pare.
Waaw kay, waaw, teg si ruy bi. Man sax maa njëkk a def vidéo tey ba TikTok yëpp tey si man lañ gisee information boobu. Yàlla ak Pawlish ak Awa Balde moo tax ma def ko. Comment bi ma nee ko fan la, ñu ne ma restaurant kooku may bañ a tudd la.
Aby Ndour.
Yaa ko tudd. Bi ma nee restaurant bi, ma ne est-ce que naa dem, loolu laa wax. Ma ne ko, mu ne ma xanaa da nga kaa mos a tooñ. Ma ne ko kooku amu numéro am, sekku ma ak moom wax. Man ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la, faale wu ma kenn sama àdduna. Yàlla, yonent bi, sama yaay ak sama papa. Yéen ñii maas xam na ma, yow xam nga ma, faale wu ma ku may dund, ku may tiim sama àdduna, faale wu ma ko, faale wu ma kenn, man yëguma kenn. Ba loolu moo indi moo da ngaa dof, parce que man yëguma nit, faale wu ma kenn. Ñu njëkkee Radisson, ma ne ko nañ jàdd fi ma añ. Ñu dem Radisson, ma añ. Bi ma añee ba pare, ñu ma insisté waat si Pawlish ne ko bëgg naa gomi dugg nga, Paco dugg na, man ma dugg ak Pawlish parce que maa indi Pawlish. Léegi ma taxaw, moom mu woo Pawlish, moom moo woo Pawlish, Pawlish ñëw, mu xool ma, nuyu naa, nuyoo naa sax. Léegi après mu ne waa jooju ne ma na ko génneel ma kii. Fekk maa ngi am appel di waxtaan, mu ne ma génnal, insisté ne kaay wuyu fee. Ma ne ko lan la? Ma xamal la génnal. Waaw, kooku génnee ma. Comment ma ni sama xel, c'est la première fois sama fi ñëw, xaw ma foofu, fii xaw ma fa. Man sama téléphone laa yor, kenn jàppale wu ma, maa jàppale sama bopp. Nit ñi soo leen mayul seen vie ñuy am, état tegul leen loxo. Xale yi ñu yor sit yi, état tegul leen loxo, kenn tegul leen loxo. Fu ñuy dem dañ leen a war a yaatal, du si man kese, dañ leen a war a yaatal parce que seen vie la ñu am, seen vie yooyu la ñuy dundee, kenn jàppale wu leen. Man su nekkee benn téléphone bi laa yor, kenn jàppale ma si yaay, kenn jàppale ma si papa, li may am ñu bëgg ma ko xañ, damay rayanteeg yow fu mu yem neex. Moom faalewu ma ko parce que Youssou mi nga xam ne moom moo tax mu mel ni mu doon, ñu ñoom ñu mel ñu doon, ku ma respecté la, dama ko respecté. Youssou suy répété, su daan répété, xëy na fonk ma moo tax ma daan toog. Tey laa koy doog a wax. Youssou répétition, man rek maa fa daan dugg. Futurs Médias ñaata employé fa nekk? Kenn dafa sañ a dugg Dugg fi Youssou Ndour di répété. Kon fonk ma moo tax ak yëg ma ak yërëm ma ak li ma daan xamee xamal àdduna. Comme ça moo ma yëg, faalewu ma kenn. Woo naa Birane sànq, jotuma ko. Ma woo Kara, ma ne ko lii la ma kii def, man lan laa ko def? Ku mën a génnee lan laa fi def, lan laa ko wax? Musuma taseeg moom, su ma taseeg moom sax, su ma ko nuyu sax du ma fay. Lan laa ko def? Def ma ko dara, def ma ko dara, waxuma ko dara, musuma ko wax dara, musuma ko def dara. Gis rek laa am naw bu may am si moom sax, parce que li mu bokk ak Birane Ndour, sama xarit, ki nga xam ne moom laay suturoo, ki nga xam ne moo ma siggil, ki nga xam ne bëggul sama rongañ, saa yu sama rongañ këppoo mu woo ma dalal ma. Nga xam ne moo ma siggil, ki nga xam ne bëggul sama rongañ, saa yu sama rongañ këppoo mu woo ma dalal ma. Kooku laa ko rusee. Mais su dul woon loolu andiwu ma fa. Moomul programme bi, programme mu Awa Balde la, moomu ko. Moom rusoon na, waroon naa rus sax di def lii, waroon naa rus di ay dàq kii. Moomul programme bi foofu. Xanaa tey la ko nit ñi xam, kenn xam ko, kan ma fa xam? Man damaa faale nit. Birane kii, non, jooy ma sax, xam ki dafa ma ne jooyloo moom. Non, wuy ma, nit da nga koy respecté, mu respecté la. Man daa am fu ma ko teg parce que Youssou ak ñi mu bokkal ak Birane, man lu may def si foofu Birane laay xool. Birane am na fu ma teg, Ndiaga Ndour am na fu ma teg, Bouba Ndour am na fu ma teg, ñoom ñëpp dañ maa am fu ma teg, may wax ak ñoom ci kii, may jaxasoo ak ñoom. Comprendre nga? Su moom su kiiwee, xaw ma lan laa ko def, na wax li kii lii moo tax ma jëpp. Man du ma bañ nit, du ma xool nit rek bañ ko, du ma xool nit rek jéppi ko.
Da nga gis ne naturellement daf la bañ.
Non, waaw, loolu.
Wax nga léegi nga ne da nga ko daan nuyu du la fay.
Non, benn jour tase naa ak moom fii, nee naa tàllal naa ko loxo sax mu yéegal ci veram si man xaw ma lan laa ko def.
Dala xeeb, dala bañ.
Ah mais Yàlla su ma xeebee tamit sama ay kilifa am xeebuñu ma. Ki tax mu am dur kenn xeeb xeebu ma. Su dul woon Youssou Ndour kenn du exister. Dama koy wax fii, su dul woon Youssou Ndour kenn du exister. Ñoom duñ comment nit nag ah xol bu rafet la Yàlla di fay. Sa xol su rafetee, ah loo bëgg da nga koy am. Man de demaguma fenn ne, mais ñoom ah moom lu mu am naa ko raw yomb ko su nekkee barki Serigne Touba. Man basé wu ma sama sama ba wéeruwu ma sama mag bu am xaalis, sama mag amul xaalis, sama rakk amul xaalis, sama papa amul xaalis, sama yaay amul xaalis. Moom daf ñoom dañoo moom dafa wéeru comment xaw ma nag et cetera, mais man.
Daa wéeru ci nit pour avancer, daa wéeru ci nit.
Parce que magam moom la ñëpp xam. Moom Youssou Ndour ak Birane. Comment su jullee dafa war a wax di leen sant ñoom, te ñoom laa rus.
Bu dul woon ñoom tey nga def lu ñaaw.
Mënuma fa magam moom la ñëpp xam. Moom Youssou Ndour ak Birane. Comment su jullee dafa war a wax di leen sant ñoom, te ñoom laa rus.
Bu dul woon ñoom tey nga def lu ñaaw.
Mënuma faa génnee parce que moomul programme bi, programme mu jàmbur la.
Ah mais moom place bi nag de.
Mais moom ko.
Waaw.
Non, Awa Balde, mais Awa Balde, ah mais Awa Balde moo fa indi programme. Ñaata at laay foofu xaw ma ko, tey laa fa doo ndax Pawlish. Gis nga Pawlish su ma jëloon sànq naa ko wax lu ëpp parce que si moom la toogoon. Pawlish laa moo tax ba woo naa Pawlish fi ñu toogee ñoom ñaar. Gis nga su ma jëloon def dama naa ko defal haut-parleur dina dégg li may wax.
Nga wax ko kan, Abindou?
Mais lu may ragal.
Lan nga koy wax yow?
Non, du ma ko, non, Pawlish laa bëggoon mu jël rek. Pawlish laa bëggoon mu jël. Allo Pawlish.
Bi may génn, bi may bi yow laa, yow yaa tax ma, n'est-ce pas, ma dem foofu.
Waaw, maa tax nga def fa de.
Waaw, expliquer nit ñi lan moo tax ñu dàq ma. Pawlish su coobaree Pawlish ak Awa Balde moo tax ma dem, mais maa ngi en direct, du ma man topp ma si ginnaaw kenn foofu mosuma.
Waaw, maa la yóbbu moom, sérieusement, man maa la yóbbu.
Waaw.
Man nga fekk sama kër, man laa ñëw nga accompagner ma ñu dem.
Waaw.
Sérieusement.
Waaw.
Ak la fa mënta xew, man maa la ko yóbbee, man maa la ko teg. Sérieusement, parce que yow laa àndal ne la ñu dem. Waaye nit ku nekk ak place am, nit ku nekk ak liggéey, bu dee bëggul nga dugg fa, fa dugg, bu fa wax lu ñaaw, bu fa def lu ñaaw, am nga matière ak fulla ba génn si jàmm ak salaam. Continuer noonu, Yàlla dina la may place wala Yàlla may la leneen. Ku nekk ak sunu, ku nekk ak nag àddina moo demee noonu, c'est-à-dire àddina moo demee noonu. Xëy man maa la yóbbu, mën nga àndal. Keneen yóbbu la fa, mën nga àndal keneen. Man bu doon sama sago, du la lii du fa am lu dëgg.
Yow laa rus moo tax ma génn ndànk dem.
Non, léegi ak boo ma ñàkkee rus sax, place jàmbur moom bu leen la génn génn, parce que moo moom lu dëgg. Ah voilà, ah waaw, bu la génn tey ku la fekk sa kër gi ne la sa néeg bi ngeen ko génn néeg bi, da nga war a génn, parce que yëfi jàmbur la. Li ngeen seq nag moom la génn ak li ngeen kii, loolu yéen ñaar la. Mais sérieusement, man maa la yóbbu. Waaw, merci.
Dégg ngeen ko, moom surtout woon moom du ma fa sax xëdd xant. Man lan laa ko def? Nañ génne internet bi lu ma ko def, nañ ko génnee.
Mais tamit Mbaye, est-ce que du position bi nga jëloon ci période mariage Zeyna Ndour ak ki nga xam ne moom mooy Adama Bey quand même? Parce que dañu gis même presse bi nga xam ne seen liggéey la ñu doon def, jàllale information, jëmmal xew bi pour ñëpp. Wala na ko ak góor gu baax, ah ñu dem fa doon def lu rafet, ñoom ñëpp ñu vidé leen, génnee leen ci biti. Est-ce que du quand même position bi nga jëloon a tax?
Mais man damaa mën sama nit aji. Sénégal kenn du fi laal Birane Ndour, kenn du fi laal Aziz Ndiaye, kenn du fi laal Baye Ndiaye. Samay nit lañ, kenn du leen laal. Kenn du fi laal tamit Adama Bey, sama xarit la. Kenn du leen laal, sama xarit lañ. Su ma neexee jël seen position. Dama moom dama ko xam, dama am numéro am, dañuy fréquenté, xaw ma ko, xaw ma ko. Su ma neexee wax Viviane gën si Sénégal, moo gën fuuf xol, moo gën Sénégal. Su ma neexee wax loolu Viviane, su nekkee loolu Viviane la ñuy bañ a dégg, fala force dañ koy dégg. Te et puis sax Viviane instant bi man lancé leen ko, day ubbi boîte bu rëy. Waaw, na ko Sénégalais yëpp di baal, na ko ñëpp di baali. Viviane moom soxorul, iñaanul, du dàqe. Avancement am na, comprendre nga? Viviane du dàqe, xalul xama xalaatul loolu. Viviane du tëje, Viviane du porte nit plainte. Star la, yëgul, faalewul loolu.
Ah, porté woon na fi plainte kat.
Ah.
Porté woon na fi plainte kay.
Non, Viviane du def lu ñaaw.
Porté woon na plainte.
Viviane du def lu ñaaw. Yow Viviane su demee jërul pour tëj la. Comme su porte plainte day xool, day pour nga bàyyi ko rek xëbal la. Mais Viviane du porte plainte kenn. Ku baax la, ku mën ambiance la, comprendre, ku mën ambiance la. Kooku moom Yàlla na ko boîte bi nag ñu neen dem di ko baali, xam nga, di ko jàllale. Vraiment léegi mu ubbi, incha Allah, léegi boîte bi ubbi. Viviane ku baax la. La ilaha illallah.
Viviane bi ngay wax chaque jour, ah naan Viviane moo gën Viviane.
Ku ko bu xoolal, Viviane rek la ñuy bañ a dégg, fa la force dañ ko dégg, fa la force dañ ko dégg. Viviane dafi ne, Viviane fa la force dañ koy dégg, fa la force dañ koy dégg. Viviane rek Gomis, la ilaha illallah, ak a xew. Oh, international la. Youssou da ko bëgg kooku.
Mais dafa am ñoo xam ne dañu ne peut-être bu demul woon xew bi du neex, est-ce que du loolu tam?
Waay yow, waay yow, ay waay, xew bi neex na. Xew une semaine la millions yu bëri génn fa. Ay waay, Adama Bey sagal na sama gorom. Billahi, Adama Bey sagal gorom Viviane mu baax. Oh billahi, dew ma si xew bi de waaye.
Xew bu kenn deful.
Waaw, def fa lu kenn xam na, may fa ay millions. Ay waay waay, loolu sag la waay.
Nañu fi may seen doom te kenn yëgu.
Billahi, barke Rasulullah, man damaa bëgg nit ku baax, nit foo xamante ne day soulager, nit koo xamante day ubbi xolam, nit ki koo xamante ne koo xamul sax dugg. Xam nga yooyu dama ko bëgg. Ambiance dafa baax si nit.
Ouvert daal.
Waaw, ku ouvert, ambiance, bañ a tëju, yooyu baaxul si nit.
Waaw, yor sa place rek.
Waaw, yor sa place rek te moom man maa moom sama téléphone, maa moom sama téléphone. Damay wax lu ne ma neex, sama war sama téléphone. Xoolal, damay wax su ma neex. Place bi nag damay ragal fi ñu ko defee nii. Su dul woon Awa Balde, su dul woon aw Ama ba aw Balde, ma ni programme nañ ko defaat, woo ko leen ko ñu tëggaat affaire bi, parce que amul bës de.
Fi ñu ko defee la.
D'accord, fi ñu ko defee da nga jàpp ne dafa luxe, dafa.
Xaw ma léegi, xaw ma de, mais fi ñu ko defee, fi ñu ko defee moo amul buzz.
Waaw, te dégg naa ndeysaan place yu bëri ay boissons yu 300 la ñuy jaay, da ngay toog gunóor yi di taxaw, mboot yi di la dàq, place yu
Sama yoon nekk si yow, waxuma ko, laa ko yaa ko wax, waxuma ko, yaa ko wax, sama yoon nekk si loolu. Mais l'essentiel daal, nañ ma respecté, nañ ma respecté. Sama te si population bi si laa bokk, si àdduna laa bokk, si Sénégal laa bokk. Deew ma fenn, fii la sama yaay juddoo, fii la sama papa juddoo. Comprendre nga? Ragaluma. Comprendre nga? Nañ ma jox cër, nañ ma jox respect, nañ ma jox respecté, parce que respecté mosuma leen saaga.
Ñaata at nga def TFM?
8 ans laa fa def ak lu tegal. Loolu dañ maa war a respecté. Su ma moom dafa maa waroon sax rusee ak magam.
Mais ci biir 8 ans yooyu sekk ngeen jàmm?
Non, man mosuma ko gis. Kooku mosuma ko gis, ay mosuma ko gis foofu.
Daaw ñëw TFM.
Waaw. Birane, xool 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 Birane li mel. Birane rek war naa yee ñu bëri. Birane, papa jee moom alal bi de, papa ji moom tur bi, papa ji, papa jee moom lépp. Su ko neexoon ngand ngandu, su ko neexoon fëgg dënn, su ko neexoon def lu ko neex. Barki ya te ak a yaru. Yoo papa, damay ragal nag, billaahi wallaahi tallaahi, fi su fi nekkee président dina am ñoo xam si famille lañ, billaahi du leen tudd. Birane dina mës a nekk président.
Bu nekkee président nga ni am na ñu
Dina am ñoo xamante ne ñu ngi ci famille bi, duñ jëriñu ci président bi. Man maa la ko wax, dama koo xam. Dégg non, dama koo xam rek, lépp tey ab lay leer.
Seen digganteem ak Birane dafa neexul wala?
Non, du ma yii, loolu famille la, souvent yoo nekk si comme nga, mais ah am na ñoo xamante ne ah waa baax na.
D'accord.
Ñaan sa fulla jee, sa fulla jee bëri nga rek nga bëgg see rax leen.
Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Su loolu sa fulla jee bëri, sa fulla jee bëri rek. Ah ñu naan la Papa Thione, sa fulla fulla moo tax bi ngay tëgg bi biñ naan Papa Thione da lay, Papa Thione di la way, këram la, këram la Papa Thione bi mu koy way, këram la ko fekk. Xam nga su ko neexoon def ko single rek, mais këram la ko fekk, andil ko Amady Badiane ak
Pour valoriser ko.
Waaw, loolu nag moo waaw baax na, waaw.
Merci Mbaye. Mbaye.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.